Ma ne sama gars yi, ma ne sénégalais yi, ah, ñoom la trésor public ne woon dama bëgg ngeen lebal ma 150 milliards, 150 milliards. Waa Sénégal ne ko: Yow da nga bëgg 150 milliards, ñun dinañ la jox 405 milliards avant sax date clôture bi di ñëw.
Naby Vision.
Ma ne moo nee ngeen sénégalais yi bàyyi nañ ñoom Diomaye ak ñoom Sonko de, ba tey yéen a ngi wax loolu noonu de. Àndandoo tabax Sénégal la ñu wax. Te nag aussi tamit sénégalais bu ne da nga war a investir ci biir Sénégal. Mooy que tey jii nii sénégalais bu ne la nga jël nga dugal ko ci investir nga ci sa réew. Yow gis nga patriotisme du ay wax, ñun ñoo ngi liggéey, nekkuñ ci ay wax kase. Te soo leen indee wax ñu wax leen ba wër leen, soo leen indee liggéey ñu jëfal leen jëf joo xam ne nii kenn xamu ko. Sawaay ma waxal leen de, ñun ak Sonko dafa mel ni yoonu murit rek, Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Ma wax leen lu metti, lu Sonko laaj jox ko amul leneen.
Salaam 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 patriote yi. Patriote bu nekk na fier ci boppam, patriote bu nekk na bég, parce que macha Allah tey man je suis fier d'être sénégalais. Je suis tellement fier que sama xol dafa sedd te rëccuwuma benn yoon. Man lu ma doon xeex 10 ans, 3 ans, ma ñi daj ci lu ne, du ma ne ma daj ci lu ne, parce que ku nekk am na lu mu ci daj. Affaire yi métti woon trop, gars yi dañ naan amoo leen projet, amoo leen xam-xam. Xoolal rek tey macha Allah, son excellence Bassirou Diomaye Faye ak le président Ousmane Sonko, xoolal idée bu ñu am, lancer emprunt obligatoire, même pas délai de clôture.
Naby Vision.
Affaire yi dépassé trois fois de plus, te ñu soxloon ay 150 milliards. Xoolal tey 405 milliards la ñu am. Li mooy won ni que président Ousmane Sonko du kuy juum te du kuy waxantu. Waxoon na ko, nee nañu Sénégal ñun dañoo war a gëm suñu bopp ba du ñu xalaat xaalisu FMI, xaalisu Banque mondiale. Suñu économie mun nañ ko financer si biir fii Sénégal, te loolu mën na am. Mu am ñu naan kii déggal lu muy wax, xamul lu muy wax. Tey exemple baa ngi, xoolal tey patriote sénégalais lu ñu def, sama xol sedd ci. Kon Sénégal nañu fier suñu bopp, patriotes yi nañu fier suñu bopp, xam ne ñun lu ñu doon xeex tey rëccuwuñu ko. Xoolal ma lii, man lenn rek laa ñaan état bi, lancé leen cagnotte ñi fay boru kulunaay luñ fi bàyyi, ñan ko fay. Lancé leen cagnotte, sénégalais mu nekk teg ci ñi fay boru kulunaay ñi jëm ci kanam. Merci aux sénégalais, félicitations aux sénégalais. Képp ku ci def dara moom sama xol sedd na ci yow, te Yàlla loo ciy séntu nga gis ko ci. Macha Allah, kontaan naa te je suis fier d'être sénégalais aujourd'hui. En plus encore, je suis fier d'être patriote. Parce que Pastef bii nga xam ni man daj naa, daj nañ ci lu ne, xoolal gaañ nañ ci, rey nañ ci suñuy frère, macha Allah daal. Kon ñun ci lu ñu démb ba tey, lu ñu doon xeex démb, tey résultat baa ngi, te incha Allah kanam la jëm.
Naby Vision.
Encore félicitations patriotes.
Waaw gars yi, ñëwaat rek ci bor bi nga xamante ni lebal nañ ko état bu Sénégal, 405 milliards yi. Maanaam bu leen fàtte ne état bu Sénégal, bu ngeen déggee Ousmane Sonko daan wax naan réew mi mën naa dox sans FMI, bu ngeen ko déggee lu mel nii firnde la ci. Maanaam Ousmane Sonko lépp lu mu la wax day yàgg rek bi dina ñëw, lii firnde la ci. Parce que état bu Sénégal mi ngi daan xaar ci FMI 237 milliards la doon xaar ci FMI. Te xoolal tey bi mu lebee Sénégalais ne leen lebal leen ma 150 milliards, Sénégalais ne ko 150 milliards dafa tuuti, mais dinañ la jox 405 milliards, te xam naa sax dina ko ëpp fii fan. Imagineel loolu yow, imagineel koo xam ne si yaa ngi doon xaar ci moom 237 milliards rek pour nga jot ci problème la te day yéex, nga ñëw laaj sa doomi réew 150 milliards, ñu jox la 405 milliards. Loolu moo taxoon Ousmane Sonko naan réew mi mën naa dox sans FMI.
Looloo tax Ousmane Sonko daan ko wax. Mais ñi nga xamante ni seen bopp baaxul, dégguñ ko woon foofu. Ñoom pour ñoom Ousmane Sonko leneen la wax, lu mel nii moo taxoon, parce que réew balaa moo defaru, doomi réew yi ñoo ciy teg seen loxo mu defaru. Looloo tax Ousmane Sonko doon leen wax naan leen réew mi mën naa dox sans FMI. Lii moo taxoon mu koy wax. Moo tax man leen réew bi dina avancer incha Allah, parce que sénégalais yi dinañ ci dugal seen loxo, patriotes yi dinañ ci dugal seen loxo, ak képp koo xam ne bëgg nga réew mi avancer di nga ci dugal sa loxo. Yaa ngeen jëf gars yi.
Yéen kulunaay du yéen nuy wax li tax ñuy bàyyi gouvernement bi, li tax ñu leen di bàyyi ñoom ñoo koy def wala ñoo koy wax ñu teg ci suñu bët, waaye du yéen. Loolu rek lañ leen bëgg pour ngeen noppalu. Ak Abdou Karim Gueye miy wër di tërërëri di wax, yow mënoonoo wax dara luñ def, bu yeboo ngeen noppalu. Lu ngeen wax ci gouvernement bi lu bon la, lu bon la, dañuy jàpp ne seen ak soxor ak seen ak bon rek. Bon gi ci bon gi ngeen di wax ci gouvernement ak yàq gi ci yéen yoon la nekk. Waaw, ci yéen yoon la nekk. Benn sénégalais laa wax de bu baax, buy patriote, bu bëgg réew mi, seen wax yii ngeen di wax seen télé yeeg seen rajo yi mënta wàññi dara ci bëgg gi ñu bëgg ak defar gi ñuy defar réew mi, mënu cee wàññi dara. Loolu lan leen bëgg xamal rek pour ngeen noppalu yi. Voilà, lan leen di bàyyee wala lu koy def ñoom ñoo koy def, ñoom ci seen bopp ñoo koy def, ñu teg ci suñu bët nag, waaye du ngeen ko wax. Voilà, kon nag noppul leen ci côté boobu te ngeen dem wuti ji ay argument, wuti programme. Bu fekkee da ngeen di politique bëgg a jëmale réew mi kanam, bu ngeen fekkee ne nag mënu leen lool te amu leen ko, ngeen lem seeni kaaka, kenn ku ne dellu ca lam nekkan.
Naby Vision.
Waaw, ngeen def ko te bàyyi politique. Politique du métier, te incha Allah rabbi fii nu jëm politique du métier dina dem ba ku nekkaay fol la sax nga ne déedéet, parce que avantage yi am ci politique yépp dinañ ko dindi. Liggéey moo fi am, fu nekk fu waay nekk liggéey, waaye li fi aman ndekki di politique fii nekk ci koñ bi ñu fal la rek nga sensé dëkkuwaay, yor say oto, yor say 4x4 ci xaalisu réew mi lépp paccoo. Looloo tax ñëpp daw dugg ci politique bi. Waaye ak Pastef bi ñëw nii politique nekkatul lool de. Wala bala nga koy xam nga de Pastef jële réew mi nga koy xam. Damay dégg sax yenn gars yi di kaañu naan boobaak léegi ban defee nii defuñu ma néeg defu mën a ne. Xamuñu lu li Pastef andi. Pastef li ñëpp bokk ñëpp jot ci la andi, teg dëkk bi ci yoon, teg ci lépp. Nit ku nekk li nga war a revendiquer mooy ndax li gouvernement bi warloo mi ngi koy def. Bu ko dee def leneen amut solo, leneen li amut solo. Voilà, foofu la ñëpp war a nekk. Waaw, mais Sénégal xaaj bi xamuñu lool, dañu yaakaar ne moom li fi neen te ñoo ne woon li fi neen na fi jóge de, te li fi neen koo ci gis li mu ne li fi neen na fi jóge, ñu andi ñu bëgg fee andi leneen ngay kaas. Voilà, ngay kaas li fi nekkan passé wut leneen nag, ànd ak nit xeex ba mu ba àgg ngeen séddoo paccoo. Waxuma ngeen ànd liggéey de, ngeen séddoo. Ànd liggéey nag moom mën naa nekk, parce que ki nga àndal gëm bokk gëm-gëm yi ko ngay àndal liggéey. Wante ànd paccoo, ki mën nan ko jox, ki mënut mu dem xooli leneen. Voilà, noonu la ñuy liggéeyam réew. Waaye di fal ñu xamut ak ñoo xam fekk benn waaye boo xam ne xamul dara ci domaine bi nga fal ko fa. Boo bëggee liggéey doo réussir de, da ngay fekk nit ki ca la mën nga fal ko ca. Noonu la ñuy defarem réew. Xool secteur yëpp, kenn ku nekk la muy yëngu nga fexe nu mu ñoŋe, la ca état ba warloo yëpp nga def ko. Noonu la ñuy defarem réew. Te état baa ngi ci, ñu ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm, di leen encouragé, di leen wax ne foofu rek la. Waaw, nit ñi ñoom ku leen nekkal ci naaj wi ñu nekkal la ci ker gi, ku leen nekkal ci ker gi ñu nekkal la ci naaj wi. Noonu la fa demee. Te nit ki fépp fu mu am intérêt am défendre lool. Pastef nag dañoo gisan intérêt Sénégal yëpp, ñi ci ëpp majeure partie bi dañoo gis seen intérêt ci Pastef, moo taxam ñu doon défendre Pastef. Voilà, yàqkat yi dañu doon wax fii naan nit ngeen di xeexal Sonko, ngeen di xeexal Sonko, ngeen di xeexal. Ñu ne leen xeexaluñu Sonko, Sonko daa yor loo xamante ni bii ñun ñëpp ak ci yem.
Naby Vision.
Dañoo yor suñu alal ñu war koo dénk ko ay kuluna ñu koy yàq. Mu ñëw ne wane lu leer naañ, wane njub, liggéey ci bërëb 15 at ne ma mën a wax ne lubal naa ci dërëm nga ñëw. Ca booba am na ñu mel ni moom wala ñu tolloog moom lu ñuy def, bokk fu ñuy liggéey, yor ay milliards, moom yorut ay milliards. Waaw, nga xam ne ñaqam rek la soxla. Bu fekkee ne luubal na comme gars yi, kon gars yi mën koo jàpp ci session, waaye session gars yi mënuñu ko caa jàpp ba dañoo dem créer ji benn créer ji dem créer seen benn complot boo xamante ne bii ñoom ña ci nekk ñëpp a daw léegi, ñëpp a daw génn. Seen chef bi muy kuluna bu mag bi ndafa Mamour Diallo, borom mbir ma Adji Sarr, Ahmed Siri Mbaye ak ñoom ñëpp da fi mu ne daw nañ.
Complot, complot, yéen nekkan si complot boobu. Waaw, session mënoo leen jël lii leen ab def ci session, yàqu ci dara, liggéey ci liggéey bu exemple, liggéey boo xamante ni bii ñi ko seqalan ñëpp xam na ni kii dafa liggéey. Sénégalais yi ne ah, kii wóolu nañ ko, kon nañ ko jox. Ngeen jóg bëgg koo faagaagal, Sénégalais yëpp jóg taxaw. Voilà, léegi bu Sénégal baaxee, ndax courant bi ñu wàññi, ndax Sonko donc lay bénéficier? Déedéet. Ndax ak njabootam donc lay bénéficier? Déedéet. Sénégalais yëpp lay bénéficier. Looloo taxal nag ñu doon xeex. Waaw, ngeen di dinu rey naan nit kenn nit ngeen di xeexal. Ñu ne leen ñun xeexalul kenn nit, yéen a bëgg, yéen a ñu bëgg a orienté foofu, waaye ñun ñu jóg di xeex xam na li ñuy xeex. Li ñuy xeex bonne gouvernance la ñuy xeex, corruption jóge fi, marché à gré gré jóge fi, jub jubal jubbanti ñëw, li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Lii lañ doon xeex, lii waral ñu teg suñu bakkan. Te nit ki nag fu mu gis njariñam war na koo mën a taxaw. Suñu njariñ lañ doon xeex, suñu bopp lañ doon xeexal. Voilà, moo tax lu ci waay am bénéfice la, mais lu ci waay ñàkk itam nga xam ne say sët nga doon xeexal, sa bopp nga doon xeexal, sa réew nga doon xeexal. Lii nag faw ñëpp xam ko. Voilà, xeexalu leen kenn lu suñ bopp. Waaw, dafa ne wekk nag njiit mënta ñàkk. Ay xar sax bu ñuy àndee am ko jiitu, ay picc sax bu ñu àndee faw am jiitu. Loolu Yàlla moo ko def ci àdduna. 10 safoor ci biis, benn safoor bàyyi dawal, ñaar ñi du yàgg yàgg li ngeen mën a dawal yéen ñëpp, yéen ñëpp yore permis, du yàgg ba kenn ba ñett di ca dawal. Lenn rek a mën a am, bu kii dawalee ba sonn keneen dawal, waaye du ngeen bokkandoo di dawal mukk. Waaw, amut fenn. Voilà, 70 place ab biis jëpp di safoor, kenn ay dawal. Noonu la fa demee nag. Bu ngeen doonee mbooloo itam nekk ay junne junne mbooloo, kenn ay jiite. Voilà, mën na bari ay imaam nag, wala jàkk jëpp mën naa doon imaam, waaye kenn ay jiite. Noonu la fa demee, jiit daa mënta ñàkk. Waaw, ci loo gis te wàññi boo gis gaa yi neen ci benn la commencé, kon un mënta ñàkk. Mënoo ñëw ne 10 tëb un, un mënta ñàkk, zéro mënta ñàkk. Lu ci nekk, lu ci fu ca waay nekk, xamal ne foofu la la Yàlla féetale. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare.
Naby Vision.
Di wax rek ci nit ñi nga xamante ne musuñu bëgg Sénégal te duñu bëgg Sénégal ba mukk, parce que à chaque fois, même quand l'État du Sénégal fait un bon travail, ils vont essayer de tout faire pour montrer aux yeux du monde que ne Sénégal état bi defu fi dara. Vous savez, état du Sénégal bi mu amee accord ak Espagne pour yóbbu ay nit ñu dem Espagne, bi ko état du Sénégal lancé, dafa amoon benn rush bu mag bi gars yi di déposer seeni dossier. Télé yi, média yi, ñëpp di ko wane, di ci def ay débat pour montrer aux yeux du monde que ne état bu Sénégal dañoo faillir. Tey état du Sénégal dafa lancé woon emprunt obligatoire di wax ne na sénégalais yi dugal seen xaalis bokk. État bi ne 150 milliards la soxla pour ci benn temps, loolu la soxla. Mais heureusement pour ñun, malheureusement pour ñoom, pour un temps record état du Sénégal xool leen soxla 150 milliards, ñu jox la 450 milliards, 405 milliards. Lii bu fekkee ne du réussite bu ñu war a wax nit ñi dégg ko lan la, mais toujours day wane médiocrité ak méchanceté bi nekk ci ñoom. Tey ñu ngi débat ci leneen lu nga xamante ne lii moo ko ëpp importance, parce que quand ils disent que ne Banque mondiale, FMI, ils ont montré le dos au Sénégal, tey le Sénégal mu ngi demal boppam. Ndax lii yaakaar naa ne lii bu la ko say doomu réew joxee, duñ la exiger foo koy def ak nan nga ko fay defee, dañ la koy jox bàyyi la nga xool fu la neex nga def ko fa. Ce qui est diamétralement opposé ak tey Institution yeneen yi, ay Banque mondiale ak yooyu, bu ñu la joxee seen xaalis, ñoom ñooy day am intérêt, dañ la mën a lay wax fi nga koy dugal, ainsi de suite, ainsi de suite. Nit ñi xam nañ affaire yi nu muy demee. Mais lii nekk réussite bu am importance, mais doo dégg sax ñu wax ci.
Naby Vision.
Duñ ci wax, ñu ngi nekk di polémiquer ci leneen lu nga xamante ne lii état bi def moo ko ëpp importance, ñu war cee taxaw duut ci baaraam wax ci, mais duñ ci wax. Léegi nag man li ma ciy wax mooy may ñaax sénégalais ak sénégalaises yi nga xamante ne de bonne foi, ñi nga xamante ne réussite, avancement, développement bu Sénégal moo leen intéressé. Nguur gi tàll nañu seeni loxo, ay loxo yu set wicc. Président, son excellence président Diomaye Faye ak son premier ministre président Ousmane Sonko ak tous les membres du gouvernement ak ñëpp ñi nga xamante ne dañoo mel ni man, amuñu benn poste, mais Sénégal avancé, Sénégal développé, Sénégal jëm ci kanam moo leen intéressé. Tàllal nañu seeni loxo, nañu jàppoo ak ñoom, gunge leen, jàppale leen te di leen ñaanal réussite bii ñu entamé. Garab la bu ñu saxal bu nga xamante ne bu ñuy dagg fruit du leen fekk ñoom, duñu fi fekk ñun, mais suñuy doom ak suñuy sët la fiy fekk. Ñu war ci góorgóorlu. Vous savez pourquoi? Ñun tey fruits yi ñuy lekk, garab yi ñuy lekk, bi ci gën a terre à terre wala bi ci gën a jekk ñu jàkkaarloog moom tey mooy suñu téere yii ñuy bind, suñu mag ñi bind ko, ñu tiim ko tey di ko jàng. Ñoom biñ koy bind ñu nekk ñu fi woon, mais njariñ li tey ci ñun la nekk. Nous devons écrire nous aussi notre page dans l'histoire pour lii ñëw ci kanam, pour le futur. Ñu xam ne am na benn président bu fi jaaroon mu ñuy wax président Diomaye Faye, mu amoon premier ministre bu ñuy wax Ousmane Sonko, amoon na ci gouvernement bi ku ñu doon wax Serigne Gueye Diop, amoon na, amoon na, amoon na. Ñoom ñoo fi defoon lii. Biñ koy def am na ñu ñu àndaloon ci parti population bi ñoo nekk ñii. Loolu pour man dama jàpp ne mébét la bu nguur gi am te ñun ñoo leen war a accompagner, te bokk na ci nag li nga xamante ne tey
Naby Vision.
dañ ci war a xar suñu tànk tubéy pour que loolu am. Donc ñun ñoo ci des, ku nekk nga jéem, ku nekk nga def selon sa degré mën-mën, li ci des suñu boroom àggale ko. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziare, jërë ngeen jëf.